Génnee dafa ne otoom la.
Waaw, Ngoné moom loolu li yow wax a góoj sax bëgg naa nga wax ci par rapport ak Mame Ndiaye
Parce que Mame Ndiaye bi mu njëkkee gis, bi ñu ko gisee ci xewu guy gi moom, wax dëgg Yàlla, vidéo yi ñu gis dafa ne otoom la, ba joxe sax lim bi mu ko jëndee 22 millions, ba mu naan xale yi du ma seen morom, bu ngeen dee def li ngeen mënul, ma jëf lu ngeen mënul. Xam nga maam moom ku ne xam ne la femme de bruit la, moo mën a yem. Xam nga génnoon na wax ci bi affaire yi amee, dañu naan oto bi gis nañ ko kër Kocc, ci lañ gisaat beneen version boo xam ne da ko def, mu ne ku tudd Saaliw moo ko jox li nga xam ne moom mooy oto bi. Oto bi jënd ko, ranjam moo paan xaw ma, mu jox ko 4 millions, kooku moo yëkkati oto bi jox ko ko. Xam nga ñaari version lañ dégg ci li nga xam ne mooy Mame Ndiaye Savon. Moom nag moo xam génn na nag live na, def na li nga xam ne mooy leeral. Mais boo déggee ñu ne arrestation Kocc, Kocc nag ku ko xam xam nga ci ay vidéo, ko xam nga ci ay mbir ak yooyu. Mais bu dee nag oto bi da koo loué rek, ndax lu ku ne yor sa parking du loué oto, ñu bari dañuy ñëw loué. Bu dee oto bi da koo jënd wala d'après li mu wax noonu la demee. Mais daal lu ma ci mën a conseillé, na maytu rek live yi ak di génn ci internet bi, bu tayee nga wax lii, bu subaa nga wax la leen. Na ko xaw a maytu bu baax a baax, ndax gis nañ ne vidéo bi mu def ak mu ñëwaatee beneen vidéo bi nga xam ne moom la wax. Loolu daal lu ñu gis li nekk ci internet bi, lu ciy mënta nekk daal, na bàyyi xel boppam bu baax a baax, parce que affaire ay ñoom Kocc ak yooyu, ndax Mame Ndiaye boo ko gisee xool ko nga xam ne nit la koo xam ne ci waxam peut-être bëri na ambiance, mais du dugg ci loo xam ne lu jubadi la. Ndax ba mu fi nekkee tamit yàgg na, defe naa 2002 ba tey doo ko mës a dégg ci lu du dugg ci lu jubul. Moom wax dëgg Yàlla, affaire jubadi boo ko xoolee nga xam ne bokk ci, parce que nit koo xam ne moom loo wax mu teg ko ci internet, ne man du aw maag nëbboo kenn, lu nekk da koy ñëw wax ko. Peut-être version bi mu wax noonu ak xuloo bi ni mu nekkee woon diggantee ma ñoom Fanta Mbuub ak coow leeg yooyu, maam day ambiance rek, peut-être ambiance a taxoon mu wax. Mais dernière vidéo bi mu wax ne ranjam la dugal, parce que range bi dafa paan, xam nga xaalis boobu la dugal, mais oto bi otoom la ko jox, da koo luyee, te ku tudd Saaliw la, te xam na ne ki ñu jàpp moom Kocc bi ñu wax na am na beneen tur bi nga xam ne moom la ñu wax. Waaw, Babacar Dioum, Babacar Dioum boobu ñu wax ne doomu kii la, Cheikh Tall Dioum. Dëgg Yàlla mi moomoon Lisa, Lisa menn ba.
Mais kooku papaam kilifa la sax.
Kilifa la de.
Oh.
De seen kër jëppal nii da laa koy rombee.
Ah.
Côté biscuiterie bi, kër googu ma gis man ñu naan mooy kër Cheikh Tall Dioum, daan naa ko romb de. Kër goo xam ne doo ko romb sax gis mu tijjeeku. Waaw, tëju rek côté biscuiterie bi. Kër googu day tëju rek.
Même Kocc fi mu nekkoon ci
Doo fa romb sax ba gis fa nit ku taxaw.
Résidence surveillée la nekkoon.
Woon appartement.
Waaw, Bourguiba ci résidence bu sécurisée, même xaj bi même am chien de garde ak loolu yëpp.
Chien de garde rek lépp, waaw. Ah waaw, mais parce que Kocc dafa am xaalis nag, li mu doon liggéey dafa am xaalis. Ñaata site la créé? Site yi dafa bëri.
Waaw Monétiser lépp.
Monétiser lépp, yorul benn site rek, lépp di dox, macha Allah. International la Kocc, àdduna koy seetaan. Sénégal rek.
Mais Kocc moom yaakaar naa ne rey na nit ñu bëri. Dee nañu Parce que tamit yor sa vidéo nit ki, parce que vidéo yi du nit ñu bëri dañu yaakaar ne xale yi nga xam ne ñooy tëju ci appartement yi di def yu ñàkk fayda la.
Non mais c'est vrai.
Mais parfois nga gis koo xam ne jëkkër ak jabar la, ñoo xam ne dañ doon sëy, peut-être jëkkër ji du fi nekk wala jabar ji du fi nekk. Xam nga tey xuloo am na seen biir wala am na seen diggante. Ñu jël vidéo yooyu tey paasante ko ba vidéo yi yegg ci loxo Kocc wala Adamo, parce que boo xoolee vidéo yooyu dañuy mujjee di chantage.
Adamo daawul dugal, danaan ñu ne Kocc.
Moom dala da waaw.
Moom daawul dugal Parce que mënut a dugal.
Kase. Ba pare Adamo daf la daan woo sax, bu la woowee wax la Ñëwal ci live bi nga leeral ndax lii yow la, parce que am na ci maire bi ci ku tudd maire Bëgg fàllu ak ñaata docteur, ay nit ñoo xam ne tey dañ cee xaru.
ñëwal ci live. Moom ay buzz la ci bëggoon def.
Xam nga tey ku làqatu di def li ngay def tamit, nañ waxante dëgg, mën nga làqatu def la ngay def, mais nekk foo xam ne di filmer sa bopp tamit, di jël di ko envoyé. Parce que vidéo yi buñ ko toppee enquête Kocc, topp enquête yi ba mu sës, comme yaakaar naa ne Bada ñu bëri dinañ daanu Bamba. Parce que Kocc moom tey am na nit ñoo xam ne ñoo sekk ak moom ay mbir ba jël ay vidéo di ko yóbbu yónnee. Vidéo yooyu ñu koy jël di ko yónnee, kon Kocc tëbul rek jot ci. Kon xëy na am na ay nit ñoo xam ne ñooy sekk ak nit ba pare jël vidéo yi yóbbu ko jaay ko, kooku jël vidéo yi di ko dugal ci sitam, di ci dugal ay affaires yoo xam ne di chantage ay nit, ay nit ñoo xam ne na xaru ci ak yooyu. Dafa nekk loo xam ne lu doy waar la de. Dëgg Yàlla.
Xam nga
Te réseau bu mel noonu, képp ku ko yor tamit dañuy xool ñan ñooy joxe vidéo yi ba pare, parce que am na ci vidéo yoo xam ne du xale yu ñàkk fayda de, dañoo nekk ay marié doon sëy ak seeni jëkkër, tey jii ñu tas, jëkkër ja chantage wala jabar ja chantage wala vidéo ba fuité ci téléphone bi, mu indil nit ki li nga xam ne mooy problème. Mais loo ci mënta xam nekkul lu rafet. Te Kocc mi bu dee lii moo jëloon def ko li nga xam ne mooy liggéeyam ak ñu nekkoon ci ginnaawam Di ko yónnee ay vidéo, di ko jaay ay vidéo jàmbur, vidéo jàmbur yoo xam ne tamit wax dëgg Yàlla ay vidéo intime la, ak xale yi nga xam ne ñooy nekk ak seeni far di vidéo seeni bopp wala dara. Yow nan ngay làqoo tamit di def sa ñaawteef, di vidéo sa bopp, looy vidéo, looy photo, ba jël ko tey ba yëf yi yegg ci loxo koo xam ne mooy loolu. Te Kocc mii tey jii sénégalais muy mat di sama morom, tey ñu bëri yaakaaroon ne Kocc Sénégal la yeewu, parce que boo xoolee tey Kocc bu lay wax da lay message, te numéro bi mu lay message, numéro téléphone boo gis tey nit ki am ko, muy man sama ñetti numéro yi yépp sa carte d'identité nga koy defee. Kon loolu lan la système bi mënee yàgg? Ndax Kocc dafa am ay numéro yoo xam ne international lay utiliser, wala ay numéro yoo xam ne numéro Sénégal la, wala numéro yoo xam ne, parce que yaakaar naa ne numéro yi nga xam ne moom moo nekk fii Sénégal, numéro boo gis ñu jënd, yaakaar naa ne carte d'identité lañ koy jëndee. Te WhatsApp, ku yaakaar ne surveiller wuñu ko, WhatsApp dañ ko surveiller comme ni ñuy surveiller appel normal. Comme vidéo yooyu tey bu ñu demee ba ay nit ñu bari ñoo xam ne ñii gaañu ci, ñii xaru ci, ñii seeni sëy tas ci, ñii seeni doom xaru ci, ci ay vidéo yoo xam ne ay vidéo intime, nit ñu làqatu nekk seeni affaire. Te am na ci ay artistes yoo xam ne artistes yu siw lañu, ñoo xam ne tey jii loolu dal na leen. Mais lii ñëw, lii jël vidéo yi ba di ko jox Kocc, loolu moo jar a laaj. Léegi ñan ñooy jaay vidéo yi Kocc ba?
Am naa ci ku jigéen koo xamante ne mi ngi liggéey fii, liggéey bu baax, ndeysaan.
Waaw.
Man gis naa vidéo am te moom xamul ne gis naa vidéo am. Looloo ci gën a bon. Maanaam am na ñoo xamante ne nii ñu bëri nit ñi gis nañ seeni vidéo di romb nit ñi te xamuñu ne ñoom gis nañ seeni vidéo.
Jigéen.
Jigéen.
Waaw, koo xam te ne xam naa ko, xam na mu baax, daf may romb. Man seetaan naa vidéo am te moom xamul ne seetaan naa vidéo am, te maa ngi koy gis heure moo ko bëggee xool xool ko. Mais dama lay expliquer, xam nga maanaam.
Comprendre comprendre ma, comprendre Non mais écoute, comprendre ma li nga bëgg a am na ku jigéen ko xam ne seetaan naa vidéo am.
xam nga maanaam xam nga maanaam Kocc. Waaw.
Mais loolu comprendre ma.
May romb, maa ngi koy romb te xamante ne xam na ma, xam naa ma, gis naa ko.
Maanaam.
Ci surtout Korti laa ko gisee.
Ah ok, oui.
Comprendre.
Bon, bëri na ay célébrité.
Fa laa ko gisee. Mais dama lay expliquer, maanaam Adamo, li tax muy liggéey Kocc, parce que day defal Kocc promotion. Ci kaw promotion boobu Adamo da ciy am dara, parce que da am pourcentage bu muy am. Promotion bi.
Dégg mu naan boo génnul leeral ma jox Kocc bi.
Merci beaucoup. Léegi maanaam li tax promotion bi tey, par exemple Kocc daan na dugal, mais amutoon ampleur nii, parce que ñu bëri xëy na ñu ko doon seetaan ñag yeeg tubaab yeeg yooyu. Mais ku mel ni Adamo bu defee live, comme ni ko Ngoone waxee, bu ne soit ma jox ko Kocc mu dugal ko wala Kocc nangam, sénégalais yi dañuy daw dem wiiri ji dem ci Kocc. Maanaam gars yi bu Adamo fayee rek, li ñuy di pare de def rek, dañuy daw dem ci Kocc. Maanaam ñoom ñaar nii lañ doon liggéey, parce que da ko doon defal promotion.
Lu bëri seen àdduna yàqu na ci.
Moo tax ma ne Adamo fi mu toll nii ay mbiram mënut a yomb, parce que ci cas bi moom xam na.
Kon li tax Adamo doon jooy.
Lii tax Adamo doon jooy, parce que xam na ne àddunaam yàqu na, ndax xam na ne minimum minimum mën na ci risque prison 10 ans, parce que ay bakkan yi ci rot moo tax atte criminel lañ koy def, chambre criminelle lañ koy yóbbu. Kenn du ko yóbbu flagrant délit, kenn du ko yóbbu correctionnel.
Weñ ñi de tey dañ leen a yebal ci plateau bi rek ñu rakkaaju.
Waaw. Mo lii moo tax ñoom ñaar fi mu toll nii seen mbir du yomb. Mais nag Adamo ak Kocc seen i diggante yàqu na depuis 2023 bi. 2022, 2023, waaw, seen diggante dafa yàqu woon, neexutu toon. Looloo tax Adamo taxaw ne moom bàyyi na kaay, parce que maanaam dafa dem ba ci biir xam ne.